Maaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyoo ku nekk ci sa tur ak sa sant, ci turu suñu présidente bi toog. Bon, man moom tàmmuma di wax mbooloo mi, su ma juumee ngeen jéggal ñu. Bi ngeen ñëwee ba léegi nee ne kontaan nañu torop li ngeen ñu won, li ngeen ñi defaral. C'est que temps bi moo gàtt rek, waroon ngeen toogaat encore ñi gën a yokk ba suba. Nee ne mu ngi remercier ñëpp, ni ngeen ñëwee ci jàmm, ni ngeen dellu ci jàmm. Bon, xol dafa fees daal, waaw, xol yi daal fu mu nekk nii xam ñu li ñuy wax. Franchement dañoo kontaan ci yéen, di leen jéggalu aussi parce que programme yi mel nii mun nga jum ci nit ki te doo ko xam, ci waxin bi, ci jëfin ji, ci lekk ji, ci lépp. Bu dee am na foo xamante ne juum nañu ci yéen, ngeen jéggal ñu. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax parce que nit ki bu la fekk si rek munoo ko defar lépp lu mu bëgg. Waaw, bu dee am na fu ñu def erreur ci yéen, ngeen jéggal ñu. Waaye ñu ngi leen di souhaiter waat encore ngeen ñëwaat fi ci jàmm. Boo leen di ñëwaat nag boobaay dàq. Am na ay waaye ngeen sóoraale pont ba bu feesee rek foog ngeen dellu si waat, ngeen fanaan bés.
Beneen programme bu bokkul ak boobu ñu
Jërëjëf.
Léegi ñu jox parole bi Siga, moom aussi tamit mu am kaddu bu mu ciy sànni.
Vous ne me regardez pas. Donc bon, man maa ngi wax ci kàddu étudiants yi fi ñëw yëpp. Voilà, c'est un peu difficile parce que man aussi je suis très émotive, donc ñu leen di remercier parce que c'est pas très évident ñu ñëw si.
Waaw, moom moo ubbi jooy. Moo ubbi jooy. Waaw, tubaab yi itam bu ñu ñëwee fii, bu ñuy bind, foog ñu ñibbi, foog ñu jooy.
Toogal waay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam doom.
Bon, comme ni ñuy wax rek, moi awma habitude di wax ci kanam mbooloo quoi, surtout ces genre de situation, mais comme notre encadreur moo ma jox autorisation, moom je suis obligé de parler. Bon, juste pour vous dire que ne ñun dañoo kontaan ba fu contentement yam.